Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer 15 ci Dul Qa'da, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru mai ci atum 2023. 15 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wàccandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yunfa. Allahumma inni a'uudu bika min ilmin laa yunfa. Xadiisu bis bi jëleef na ci Muaaz Ibnu Anas al-Juhani, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ko wan aw meram te fekk mu am kàttanu mënoon koo wéyal, sunu boroom mu tedd mu màgg mi dana ko woo ca kanamu mbindeef yi ëllëg yowmal xiyaam, tànnloo ko ca jigéenul xuurul ayn ya lu ko soob. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Muaaz ibn Anas al-Juhani radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kazama gaysan wa huwa qadirun ala an yanfida dacaahu allahu azza wa jalla ala ru'uusi alxalaa'iqi yowma alqiyaama xatta yuxayyirahu allahu min alxuri ma shaa. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h25, 5 waxtu yi tegal 25. Tisbaar 13h33, 1 waxtu bi tegal 33. Takkusaan 16h33, 4 waxtu yi tegal 33. Timis 19h34, 7 waxtu yi tegal 34. Gee 20h45, 8 waxtu yi tegal 45. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.